Keroog la Seex Bamba yoonu kamaalo ubi basil manaafiqiin ba jëmu billaahi xarkanam ba xiin ba Jibril dellu sëriñ bi ceeba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nag nuyoo la, nuyoo la bu jëm ci mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi, waaye nuyoo la tamit bu jëm ci bépp jaam Yàlla boo xamante ni génnoo wala xadd karam naa bànni aadama.
Keroog Bamba Bamba ma martaba. Keroog Bamba dellu si teere ba njëriñ jurumaak teeru ba dal keroog la njëkkal di kii ji Seex Bamba jàq weesi moominiin.
Ndax bànni aadama nag képp kuy doomu aadama yaa ngi ci biir bànni aadama.
Keroog Yàlla tege diggante ci Alxuraan Yàlla yenu lijjanti Duudu Mbay dali tasaare téere ya dali taari yii di xotti yee nee leen woolu ko boole garde ak song yi amara garde Isa munaafiqay la suxo delsi ne leen laamu la ba mas naa dikkal sëriñ bi soppi ko ndox mu def sobeek sàngara bul ko sow.
Kon nuyoo bi ak siyaar bi, wormaal gi ak bégg gi ak tatagal gi, buñ ko jiitalee ci suñu kilifa yi, ñoo ngi koy yaatal ci mboolem jullit ñi. Ku ci mën a jot jàppal ne nuyoo bi ci nga, ku ci jotu tamit nuyoo bi ci nga. Ndax dañuy sóor Yàlla suñu diggante ak suñu borom ci jaamu Yàlla bu mu mën di doon ci àdduna ak noo mën di mel.
Keroog la Bamba woolu Sidi Maabo ne ko utal ma ndox mu laabal saabu mooy tukulóor bi daa commencé poste ba.
Waaye nag di bàyyi loowaat xel jaam ñi waxi Seyxu Ahmadu Bamba Mbàkke yu ji nga xamante ni lu mat a bàyyi xel la.
Bamba jox lu faatiwul ci piste ba moo ko waraa wakal di du yey salaam di jox ay soxlaam di joxante salaam.
Donte boo ko bàyyee xel sax dang naan comme que waxkat yi yàgg nañoo wax. Dëgg la nag, solution mi nga am, ndax du ñàkk ñoo xamante ni ñi ngi sukkandiku ci wax ji nga xam ne ci ñenn ñi ñi ngi koy wax di ci sàkku lu baax, di ci sàkkul jaam ñi lu baax.
Dudu May aaye kuroosal Bamba ngir bon gi ak kañaan gi fii maa yamba ma ngaa ko dégg sëriñ bis bu nekk ak sofiraam ni xiif di maar bu mu lekk siiri danaa ko lépp li ma fayeti ci sama réew moom laa ko fal di doxatu.
Am na ñuy dégg kàddu yooyee noonu di ci jariñu, du mën a ñàkk. Waaye day mel ni li ëpp ci jaam ñi dañoo tàbbi ci réer, réer gu doy waar sax kay.
Kee dudu mele sindi maabo dal koy fësal mooy ba dal baabu ne xam ni dem la yoo kër gouverneur ndé place Dudu Bamba mooy góor mu naa jàppal yëre interdit mu dali firisaa si mbar ma tekki te Muhammad la dajale commandant kanamu leer duñ toll ne ca dang-dang.
Waaye nag dañuy ñaan Yàlla ci màggam gi ak yërmandem gi ak tedd ngaam gi mu dimbale jaamam ñooñu nga xam ne tàbbi nañ ci réer, réer gu metti, ñu jóg ci réer googee ñu tàbbi te it ñëw ci leer gi ci doole maam Cheikh Ibra barke xasida yi.
Cheikh Bamba far yóbbu Sidi Maabo mu far dal di jebul far def tubaabu mu dal di jebul far def tubaabu.
Waxi Sëriñ Tuubaa joo xam ne wax la joo xam ne mën naa ne dafa boole jël lépp tënku ko ëmb ko.
Cheikh Bamba dal di jàll réew mi naaw.
Jaam bu ne boo ko bàyyee xel mu xam ne wax la ju doy waar.
Cheikh Bamba dal di jàll fii maa yomba waaye mi naa fi di Bamba ñaari gabon jaangi ko am nu rey la mbaa dañu sànk leen na ngeen xam la.
Ani waxi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke jooju, ani waxi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulullahi jooju. Sëriñ Tuubaa daana wax naan kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp.
Loola taxoon Cheikh Bamba am maa yomba juróomi at ba far yebal si Samba bisub talaata la fa ñëw maa yomba la beenaat ko yaa di Seexi Bamba.
Cey wax ji, wax ji defal amu na lu ne. Te am naa yaakaar ne waxkat yi yàgg nañoo wax ci ñenn ñi gumba taxulu luum lafeñ.
Seex Bamba jul na fa ñaar rakka jaayante fa xayril waraa njool Makka ba yàqtoo fil bahri takk sajara wal jaari fi wa awli fajara ñu fab ko yóbbu ko suuf Maayomba moo Samba Lawbe Njaay teeru Bamba ak lu dem tuddi illi diini bàyyi xerem woon ñu ma yaani fulki foofee la yeew ñëw saayu lakki farañse ci ay rakkaajo misaal na shamsu ca digg biir Samba ni wiir wiir sëriñ bi dawee.
Am na ñoo xam ne nag lañuy def moo ma neex rek, moo ma neex rek, moo ma neex. Seetal ba xam li ngay neexlu neex na yàllam ndéet, bala nga koo neex, bala nga cee neexlu. Waaye yow moo ma neex, lu ma neex laay def, lu ma neex laay def. Fexeel ba la ngay def nay neex ci yow di neex Yàlla. Loolu kat mooy la jural ak neex ëllëg yow mal xiyaam, donte def ga nga koy def dina la jural neex fii, waaye nag du la mën a jural ak neex fa ñu jëm. Jaam bu ne war koo bàyyi xel, war koo bàyyiloo xel ña nga nekkal.
Seex Bamba julli fa ñaar rakk ñaan fa rahmatan wa baraka.
Waaye dollee ñaan tamit nekkin wi dollee rafet ci barkeb aji rafetal gi.
Nee na keroog jëful te naag ahlu badar di saabante ñëpp rang ci xisaar.
Yàlla sunu borom Yàlla na dollee rafetal suñu ànd, Yàlla na dollee rafetal suñu àndi sët, suñuy sët seenu ànd Yàlla na ko rafetal, suñuy sët sëtaat seeni ànd Yàlla na ko rafetal ci doole maam Cheikh Ibra barkeb xasida yi.
Nee na keroog àgg na néeg Jibriilu mu accident te Jibriilu. Nee na keroog jëndu ba tekki waaye borom garaata ñoo ko tekki bam sëlmalee Samba ba jëmmal xar baax na xeewi dañ lay jommal surtout ñu dellu seen ñu naa ko xoolal xar baax man xeeb bu leen ma feeñal.
Dëgg la nag, ku yaru moom dana mën a yare, waaye ku yaruwul nag mënta yare. Te réew mii li fi nekk te yaruwul, éducation nekkul ci ñoom, te ñu njaboote dafa bari, ñooñee duñ mën a yore.
Ñu daldi dégg ba xibaar ci yoor yoor bisu dibéer kenn romb Jibriilu ñu boole leen ñoom ñaar ci digg ba ñu def cundu war ca digg miir ba.
Ñooñee nag ñan njaboote, ñooñee dañuy njaboote waat, moo tax réew mi demee nii. Waaye nag waxi Sëriñ Tuubaa ji daal mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel lool.
Keroog la seen xere mi seen Jibriilu, Jibriil bokk xar Bambay seexu Jibril.
Barki Cheikh Rafal doy na sëkku soññe.
Keroog la Bamba xut géej gi ayaa baxri way yaare sele na ngir man dañuy wax ak Yàlla sàkk jàngal ma te bul ko sikki ko sant yaa bi musbilin bul juutu lu dagan na wax afay muusu wa sabbi ani ak Bamba sëriñ bi man sa jaamu Rabba ñi def daa labal dañoo mooy Yàlla man musuma mooy Yàlla seetal yilla sëriñ si bee yow ngir la geeru Murtala sëriñ si bee julli bañ a jaamu jaba man nag damay topp ndigal toppa ndigal te bañ a far xere topp dugal.
Kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu waay def rek sa bopp, lu waay def sa bopp. Muy wax ju rëy, wax jomb lépp, daanaka ëmb na mboolem wax yépp. Jaam bu ne war a sukkandiku ci wax ku tedd kooku neen, góorgóorlu ci sa kéemtalaay kàttan ba bañ a def lenn loo xamante ni lii ëllëg yow mal xiyaam dana doon gàcc, dana doon gàcca ci sa diggante ak sa borom. Gàcceeg ëllëg yow mal xiyaam Yàlla ñu ci Yàlla musal. Buñ ko naree am ëllëg yow mal xiyaam Yàlla nañ ko amee fii, mu jeexe fii ci doole Cheikh Rafal. Waaye jaam ñi nga xam ci ni ak réer nekk na ci ñoom, war nañoo bàyyiwaat xel ñi nga xam ci ni dara du seen yitte lu dul jaam ñi réer gindeeku tàbbi sig leer.
Keroog la géej ga ba teeru baawaan la naa ka Bamba yaa gaaraan. Keroog la Jibril kon maayombo jébbulu xànd ak Bamba delloo Samba liyaata Bamba siina aslamu min diini xawmin doonoona mislamu jajeeroog ñabba yoo kongoŋ ya kaddu na ko kale ya kongoŋ ya ak kilifa naa kii mooy kandi ñu leen daa siyaare Bamba wéeti Seex Bamba am juróomi at maayomba fekk Bamba Samba di dem ba Bamba
Kuy dox ci lëndëm nag boo amut làmp ba la leeral dangay palamtu. Te am naa yaakaar ne ñiy dox ci lëndëm te amul làmp bu leen palamtu, wa ilaa dañoo am làmp bu leen di leeral ba pare ñu dukaat muuraat gëmm seeni gët. Ku lay niital ci lëndëm nga wala dukaat gëmmaat say gët ndax danga gis, Ngir la yàllay teewal ca moom mu koy teewalaa ci jaam ñi. Boo ko teewloo, jàpp ko, appliquer loolee, jëfe ko, ëllëg Yàlla suñu borom dana la wan résultat ca loolee. Te am naa yaakaar ne bu la ci wanee résultat danga ca mbégte. Kon nag jaam ñi nañ bàyyi xel li waxkat yi nga xam ne ñi ngi wax, jubluwuñ ci lenn lu dul maanaam bëggal jaam ñi jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Mboolem kuy wax lu baax di ko jëmale ci jaam ñi, bëggoo ci lenn lu dul maanaam aw yiw ci jaam ñi, waaye jaam ñi tamit gën a gindeeku ci réer te dëgmal yoon wi nga xamante ni am naa yaakaar ne mooy yoonu ndam, mooy yoonu tawféex, mooy yoon wi nga xamante ni boo ko moyut senn saa àjjana la la jëme. Jaam ñi ñu delloo sab xel yi baax a baax. Àdduna coow li bari na, defante lu bon li bari na, waxante yu ñaaw yi bari na, saagante yi bari na, xasante yi bari na, lu ne ñu ngi koy def, lu ne ñu ngi koy def, lu ne ñu ngi koy def. Kuy def sag def nag yaa ngi def lu. Na ngeen bàyyi xel wax ji, kuy def la ngay def yaa ngi def lu. Ku jël sag paan di ci def lu naka su dul noonu ëllëg yaa koy wéetoo. Waaye ku jël sag defukaay di ci def lu ngërëmul Yàlla, ëllëg ba tey yaa koy wéetoo. Waaye loolu nag mooy dëgg-dëgg wéetal. Ndax am naa yaakaar ne day ñëw ba ci maanaam kuy ñaan soxna, dangay ñaan soxna solo noppal, comme man sama soxna macha Allah noppal na ma. Du loo xam ne nag dama ko waxantu, lu wér la. Bu lu woon ak lu nekk duma ko wax, duma ko boole fii. Comme loolee nag, kon ku bëgg loola noppal ëllëg yowmal xiyam, dangay def li la Yàlla sant, daw li la Yàlla tere, boo bëggee noppal ëllëg yowmal xiyam. Maa ngi ñaan ci doole Cheikh Rafal sax màggug Yàlla gi, ku def lu jaaduwul sax Yàlla na la Yàlla tege lam lay tege fii, mu wàcce la benn yoon nga xam ne boo demee ay la yoon. Maa ngi koy ñaan Yàlla sunu borom tey di sàkku jaam ñëpp ñaan ko. Bépp jaam boo xam ne yaa ngi def lu neexut, mbugal ma Yàlla na la ko Yàlla tege fii, Yàlla bu mu la ko xaaree ëllëg ci doole Cheikh Rafal. Ndax dara dara gënta doy waar ëllëg ñëpp taxaw, lang daan def muy lu bon mu fés ba mel nag jant, ñëpp di ci teg seen bët. Jaam bu ne war nga koy daw, war nga koy moytu ak loo ko mën di moytu. Ki amuk xam, amuk ràññee, buy ñaan day ñaan li koy noppal fii ak fa ñu jëm. Waaye nag ku am xam-xam danga xam la lay musal, waaye ku ñàkk xam-xam nag doo xam la lay musal, te ku xamul la lay musal muccagoo. Kon jaam yi nañ ko bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.